Marema Sey Seydina Ousmane.
Ousmane mel ni Mamara.
Menu Mamara.
Mamara Sey Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane menu Mamara. Menu Mamara Sey Seydina Ousmane. Jërëjëf borom Touba.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba rek. Waaw, jërëjëf Serigne Touba. Tey wax alhamdulilahi wasalla abada alal lazi bihi lanal huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawit na walil wali xasa ba ini lewma zu tawasulil la bi asma'i zawit tafadduli. Waaw, di sant borom daaru bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama mbokku taalibe yi. Waaw, comme ni nga ko gisee nii rek, Sikori moom bàyyi dëkkub leer la. Te boo xoolee li fi nekk nii bàyyi, waaw, sa xel war naa dal. Boo xoolee borom daaru li mu wote nii yombul daal. Waaw, sant Sikori ñëw, maanaam ñëw ba Sikori, waaw, woote fi maanaam diine ñëpp bàyyeekoo ku nekk, waaw, jóge fu ne, ñu jóge Dakar, ñuy jóge Thiès, ñu jóge Mbour, xam nga, ñoo fekk si ko. Loolu yombul. Balaa ngaa xam rek maanaam bu nekkoon maanaam lu muy woote du dëgg, waaw, kenn du ko si fekk si, maanaam fii dafa sori, yaa ngi comprendre? Waaw, te lu waaw.
Tànkay tànku mbégte rek. Waaw, xam nga ñun mbégte la ñuy doxee quoi, ngir maam Thierno mbégte. Waaw, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, gàcce ngala maam borom daaru Sikori. Du nuyu mbokku taalibe fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nit fu ne lay jógee di màggale si Sikori. Waaw, loolu nag mbégte la ko, waaw, ak yokkute.
Ah. Waaw, ñun la waaw. Jaajëf.
Jaajëf waay, góor yàlla. Ñuy saar baax. Waaw, maa ngi door a teew nii.
Ok, yan kàddu nga ñuy tënk?
Ah, ci xanaa si ku baax. Waa si Cerno Baabulaahi baabul janna baabul xuloo bi wala xasab. Dañoo bàyyi lépp ñëw ba fii Sikori ngir ñëw bokk ak moom màggal gi, dund ko ak moom, ndax moom dafa gore daal. Kon tey moo waral sunu teewaay fii, nu bàyyi lépp ñëw Sikori, ñëw bokk ak maam Cerno borom déeru màggal gi ba mu mat, ñu àndi ñibbi si ndànk. Sëñ bi nag lu mu woote nag mooy dal jàmm, yërmande, tekk ak teey. Waaw, ci Baay Faal daal ñu dund ko.
Ñu ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Bilaahi di la war a tamit suñu bis moom li leen moo ñu fi indi, maam borom daaru dong moo ñu fi indi. Barke Serigne Touba moo waral lii nii bàyyi. Te waaw, na tam ay kàddoom moom bàyyi moo loolu, kàddu lii la rek, ndigal la rek. Gis nga moom génnul, moo la moom moo la génnul kàddu yàlla gi, génn ko. Waaw, ndax moom lu yàlla digle rek la digle, lu yàlla tere rek la, loolu la tere. Ndax moom ñëpp dégg nañ ko bàyyi nu muy soññee moom, fonk waxtu julli juróomi lépp ak Serigne Touba. Ndax moom dañ koy ñaanal rek yàgg yokk wér.
Dëgg la daal, ñun daal suñu xol fees na ko waa, te maanaam maam ji fu ñu jëlee maanaam xam nga dafa sori. Waaw, loolu lañ ci mën a wax rek. Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, di ñaanal maam Thierno Birahim Mbacke rek, yàlla bàyyi ko fi, waaw, may ko gudd fan, waaw, may ko leer. Waaw, ñun moom xam nga, waaw, mënuñoo wax ci moom daal, lu ñu wax ci moom rek am na lu des. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, ñun sëñ bi ñu defar, waaw, sëñ bee ñu jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, sant yàlla daal. Waaw, mënuñoo wax lépp, mais sant yàlla bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal yéen bu baax. Waaw.
Kon message yi nga xam ne ni chaque année da koy jëmale ci ndaw yi mu ngi jàll normal.
Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Message yaa ngi jàll bu baax a baax, ndax boo xoolee ñii nii ñi fi toog ñi ñëpp, waxtu bi bu jotee nii dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon dem, xam nga, dem julli ji ko. Waaw, dem julli ji, parce que boo xoolee moom ci loolu lañu yar. Boo xoolee moom lépp lu muy wax daal ci wàllum julli lay wax. Waaw, ak fonk suñuy ñaari waajur. Waaw, moom daal boo xoolee lépp, waaw, lu ñu jëmale kanam daal, waaw, ci loolu la ñuy soññ. Te ñun tamit ñu ngi koy jëfee. Waaw, te ñu ngi ciy gis suñu résultat. Boo xoolee maanaam képp koo xam ne maanaam noo nga laxasaay nga jóge Sikori, boo ñëbbee say waajur dinañ, waaw, dinañ kontaan si yow. Dañu xam ne kat, waaw, borom Sikori mii am na lu mu def si yow. Waaw, côté boobu moom ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man loolu laa am lu mu ci wax côté boobu.
Li mu ñu defal xel mënu koo takk di root sax. Fu mu ñu jëlee, fu mu ñu jëmee ñu ko gënal fuuf. Waaw, ñun sëriñ bi daal, sëriñ bi baay liggéey jaamu yàlla rek la ñu sant. Waaw, si la ñuy dox. Sëriñ bi waxuñu bii, waxuñu bii bii bii, déedéet, ñu doxuñu si yooyu de. Sëriñ bi dub jubal jubanti la woote. Képp kuy màggal si Sikori na nga doxee li sëriñ bi di wax. Bu fekkee ne leneen moo la yëkki nag, mën ngaa toog sa fi nga jóge ko. Waa, ndax sëriñ bi wootewul loolu. Sëriñ bi liggéey jaamu yàlla la woote fii Sikori. Waaw, Sikori bërëbu leer la de. Waaw, ñi fi fekk dañoo leer, te boo ñibbi da nga war a yóbbaale tamit. Waaw, Man maa ngi jógee ba Tëngéej. Waaw, Tëngéej. Xam nga ko xam Tëngéej moo xam ne sëñ bi waaw dafay ñëw teew chaque année. Waaw. Ñu ay élément nooreen lañ de. Du nuyu gaay ma ceeneel nag, xam nga mbokku taalibe yaa ngi nii. Waaw, du nuyu ñëpp. Nuyu suñu jëwriñ ba Aba nag, jëwriñ Aba moom lañ borom daar booleel nag, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Ak bépp jëwriñ bu fi nekk ci sëriñ bi teg la fi rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, jaajëfal kilifa.
Ndax amuñu daal ku dul borom daaru daal, borom daaru Noreyni. Waaw, ndax moom mooy maam Thierno Birahim ma mag ma. Waaw, te ne Thierno ne woon na ndab bi mi si waay tibbee xam naa ko, maa njëkk a suq, maa mujjee jug. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Ñuy màggal nag màggalu Touba, di màggal sunu màggalu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Waaw, borom Ahmadou jumlatal baraya Ahmadou madaaxahoo bi za xadimil Ahmadou. Rabbi ilahu wa nabiyu Ahmadou wasilati loho wa inni Ahmadou inni ala Ahmadou rabbi Ahmadou fadlan wa xayru xawli inni Ahmadou. Ahmadou haza xaala inni Ahmadou li anna xayral xawli inni Ahmadou jaa ilayka Ahmadul Mbakki wa zadoho Ahmadou kal aliyu. Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu daal moom la ñuy am si lu ñuy sànni Noreyni protège. Waaw, ñu ngi jógee ba town nag, jaamu gën si Kambaaw. Waaw, jaajëfati, jaaraama, yàgg yokku wér sax dàq dëgër këj, barki Noreyni.
Ah, Sénégal 7, waaw, yaatu na rek. Ma ne ko affaire bi de ay màggal la, màggali màggal rek, yàgg a fekkee rek comme noonu. Waaw, voilà, waaw, ay déwéni déwén rek, ku luxum mbokk taalibe ak mbokk jullit yëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg a fekke rek ak Babou laa mu yàgg ñu see jiite. Lii nag mooy loolu, œuvre la boo xam ne waaw pour Babou laa la rek, mbokk taalibe yi dugg si Sikori yi, xam nga gis nga bunt ba ni muy demee, mbokk taalibe yeneen yi ñoo fa nekk. Boo ñëwee dañ lay yëngal ba nga yëngu, boo ñëwee fii ñu dalal la ngir Babou laa jox la café Touba, xam nga waaw yaa ma gën a xam nga moomaat sa bopp comme noonu rek, màggal ba mu màgg rek. Waaw, màggal fii, màggal fee, màggal fa ca des, barki borom daaru Noreyni. Gaa yaa ngi ni mbokk taalibe waa Unité 21 Parcelles Assainies, œuvre pour Dieu à travers les hommes rek comme noonu.
Waaw, nu ngi sant, xanaa dañuy sant sëriñ bi bu wér a wér ci maanaam lu mu nu defal nii nii, ndax lii maanaam du sunub doole, du sunub kàttan, lépp ci mën-mënu sëriñ bi. Moo tax moom borom Daaru Noreyni dañ koy ñaanal maanaam mu yàgg fi lool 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 te wér, moom ak njaboot gi ak njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, njabootu Seydina Ousmane bi yëpp, ndax ñëpp benn la, wër na Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen di ziar yéen tamit, seen liggéey rafet na, Sénégal 7 dañ koy suivre bu baax a baax a baax. Màggal gi moom yàlla nañ ko teewee nag ay déwén yu yaatoo yaatoo yaatoo, barki Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni. Jaa ngeen jëfati, jaarama Fall, jaajëf bëggee.